Asalaamaaleykum mbokku journaliste yi, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ak sa tur. Di dooree di leen wax ne Yewwi Askan Wi mi ngi nii de, Yewwi Askan waa ngi nii. Doon la mu doonoon boobu ba léegi. Coow lu nekk dégg nañ ko nag, waane ñu ngi nii et c'est très important. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram, moo doon wax ci Sénégal ngay gis nit toog ci ruq di xaar moroomu gorom torox ba moom ruq ba mu toog torox fekk ko fa. Kon ku yaakaar ne Yewwi Askan Wi tas na, mën ngaa def li wolof wi wax, mën ngaa dem tuur ndox te dem tëri. Tey la gën a dëgër ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ngeen ñaanal ñu yéen waa réew mi, parce que fu ñu génn loolu la ñuy wax. Fexe leen ba li ngeen yore bu mu tas mukk, ndaxte réew yépp, réew mi yépp seen yaakaar ci yéen lañ ko wékk. Su loolu wéyee, ñuy mettitlu li nga xam ne moo fi xew fan yi. Ñu toll ci 21e siècle, Sénégal bu manifestation amee, ay xale yoo xam ne yu ndaw di ci ñàkk seen bakkan, ay policiers di ci ñàkk seen bakkan, ay gendarme di ci ñàkk seen bakkan. Ñu yaakaar ne réew mi loolu war nañ koo weesu, ndaxte nag am na ndaw yoo xam ne yi buñ leen boomee wala ñu ñàkk seen bakkan ci yenn yi, mooy tuer l'avenir. Soxlawuñu ko, gendarme yi soxlawuñu ko, policier soxlawuñu ko, ñun soxlawuñu ko, ndaw yi soxlawuñu ko. Damay wax toujours ne gis ngeen France ni mu mel, manifestation yooyu ñooy gën a tar téeméeri yoon fii Sénégal, mais doo dégg mukk ñu ne ndaw ñàkk na ca bakkan. Ma répété waat ko te yaakaar naa ne suñu force de défense et de sécurité, elles sont pas moins formées que les forces de défense et de sécurité de la France. Je ne le crois pas. Donc lu mën a am, war nañoo mën a retenir ba vraiment li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama fu mu bokk, moo xam gendarmerie, police wala manifestant. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi am jëm bu mu amati. Li ci des nag, li ñuy wax, wax ji tey jarul guddal. Xam nga Macky Sall ak Ousmane Sonko, parce que loolu moo ëpp ci wax ji, dafa am lu leen différencier. Macky dafa ñëw gëmal nit ñi ay doj xeer, maanaam tabax infrastructure, defar ay doj ak weñ daal, moo ko mënee tuddee noonu. Yaakaar ne loolu mooy téye population. Ma ne ko xamuloo ne nag ñun benn doj rek la ñuy sujjootal, ma nga ca Màkkatul Mukarram, te ci loolu la ñuy dëgmul, dinaa ci ñëwaat léegi. Mais la force de Ousmane Sonko, c'est que bi mu ñëwee dafa jël xolu xale yi nga xam ne ñu ngi soog a agsi ci scène bi, mu jëmbat ca bëgg sa réew. Te xam nga xol boo xam ne bëgg sa réew moo fa jëmbatu, ku jafe téye la, doo tiit, doo ragal, yaakaar nga ne sa réew fu nekk mën nga ko fa yóbbu ci ngëneel. Moom la jàmbaare ca Jolof di wax, bu saxee sa xol, ñu ne ñaari lawar weer balu kënu, Boo ma koy rattax tim du ma tee ñëw. Ci xol la nekk, te moom comprendre loolu. Mooy li xale yi di théoriser, di wax projet ak idée. Mën loo lutter contre ça, c'est impossible. Wax naa ko burul benn du ñaar, c'est une bataille qu'il peut pas gagner, c'est un combat qu'il peut pas gagner. Il faut qu'il revienne à la raison. Sénégal nag, ah, gaal gaa ngi wengalu de, te moom moo yore jaww bi. La Alaaji Abdul Aziz Dabaax mu baax ma, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, ñu doon wax ngeen xam ko yéen ñëpp. Boo nekkee ci gaal, sa ëmb nekk fa, bul ñaan ëmb ba mucc, na nga ñaan gaal ga mucc. Te fii mu nekk ñun ñëpp suñu ëmb mi ngi ci gaal gi, te kenn moo koy jow, mooy Macky Sall. Ndax dañuy toog di seetaan mu wengal gaal gi? Yaakaar naa ne peuple sénégalais loolu du ko def. Kon nag comme ñun ñëpp jàmm lañ bëgg, te jàmm ci la lépp xaj, te ñun ñëpp suñu ëmbëng ci biir, waaye ku nekk na wax, xanaa mun tuta Sénégal yëpp. Yaakaaruma loolu. Jàmm ji nag mënul weesu commencé li ñu wax affaire caaxaan yi ñu bàyyi ko, mooy ndaw yi ñu fab tëj ci kaso bi, defuñu dara, na leen bay. Jàmm ji mooy procès complot yi nga xam ne ñu ngi koy def Ousmane Sonko pour jéem koo galgal mu nekk candidat à l'élection présidentielle, nañ ko teg fii. Jàmm ji mooy galgal bi ñuy galgal le président Khalifa Sall ba mënatu la nekk candidat à l'élection présidentielle, nañ ko teg fii. Dama koy wax toujours ne que loi am na, constitution am na, règlement am na, waane yooyu yëpp jàmmu Sénégal ak réew mu dal moo ko faree kaw. Ndaxte bu Sénégal amul jàmm, bu Sénégal dalul, loi mënul appliqué wu. Diine ju mat sax mënuñ ko, doo ko def sa farata yi nga bëgg. Da nga ñu ngi jëm ci tabaski, balay boobu ñu ngi jëm ci aji Makka, nit ñaa ngi waajal. Te ay ponk yoo xam ne yi dafa laaj dal, ndaxte réew mi métti na, wóoruñu sax ñun ñëpp ndax danay am xorum tabaski. Ku nekk fi mu nekk yaa ngay xalaat nooy def ba jot ko. Waaw, yooyu yëpp nag bu nekkee ci réew mi te dal amut, te muy ay farata yoo xam ne dafa nekk suñu loos, nan lañ koy mottale? Jàmm rek moo ko mën a indi. Te jàmm ji Yàlla dogal na ci loxo kenn nit rek la nekk, mooy Macky Sall. Li mu bëgg a def, Yàlla rek mën a téye ci loxoom ne ko doo ko def. Pouvoir boobu la ko Yàlla jox. Kon wax ji lu ñu mën a wax opposition tooñ ko, lu ñu wax Cheikh Tidiane Youm tooñ ko, lu ñu wax Déthié tooñ ko, lu ñu wax Birame Souleye tooñ ko, lu ñu wax Khalifa Sall tooñ ko, lu ñu wax Ousmane Sonko tooñ ko, ndey mbil du kenn lu may président Macky Sall mooñ ci mën a génne. Mu am jàmm, ñu am jàmm, Sénégal nekk ci jàmm. Waane lu toll 500 xale nga tëye leen ci prison yi, lu toll ne ñaari député waroo leen a bay barki démb mu bañ, lu toll ay xale yoo xam ne ay 15 at, 15 at, ñi ay 12 at sax dégg naa, yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan. Te yëf yi buñ continuer nii ci lay gën a garaaw. Waaw, nañ fexe nag, fexe moom mënul ñàkk, n'y a pas de problème sans solution, mais tout débutera par lui et tout se terminera par lui.
En tout cas, ñun loolu la ñuy wax boobu ba léegi que Yewwi Askan Wi, loo ci mën a dégg, coalition boo xam ne dafa bëgg réew mi jàmm rek nekk fi. Alors sànq wax nañ ay manifestation bu ñu waroon def le 19, mais niñ leen ko ñenn ñi waxee, dañ ko bëggoon a def ci le 23 sax, maanaam 23 fan balay boobu muy procès président Ousmane Sonko. Mais dafa fekk ne suba sax moom férié la, suñ mbokku chrétiens yi, n'est-ce pas? Et war nga am bu baree loolu 3 fan pour que nga mën a def procédure yi ak préfet pour yëgal ko ko mu tontu la ci. Te loolu buñ ci nekkoon, ala kulli aal ci le 24 la ñuy yóbbu. Mais comme ni ko Déthié waxee ak Khalifa, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy nekk suñu ay responsable ci département diaspora, ñu ñaan ñu def ko le 26 mai. Donc 26 mai aussi bés bu rëy lay doon, bés boo xam ne pour défendre candidature Ousmane Sonko, pour défendre candidature Khalifa Sall, pour défendre la démocratie, pour que aussi ñi nga xam ne dañ leen a jàpp, tëj leen ci kaso yi te defuñu dara, ñu bàyyi leen. Loolu mooy message yi nga xam ne bëggoon nañ leen koo jottali, di leen xamal nag que wax ngeen dëgg, am na conférence de presse léegi F24, ñu ne yéen ñoo fay ànd, parce que Yewwi Askan Wi ci F24 la bokk. Ñoo bokk xeex bi, ñoo bokk vision bi, ñooy xàccandoo, ñooy doorandoo. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.